Yàlla nga leen teg yoonu njëriñ. Yaa Rab, yaa Rab, fu waay manta ne ak noo fa manta nekkee te neexal lislaam, neexal ummatu Muhammad, yéen la dimbale la. Taalibi Yàlla dooleel leen, dimbale leen, taxawu leen.
إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Mbokki Kajmoor, ñi ngi nuyu ñëpp, dalee ko ci xalifa bi El Hadj Abdoulaye Ndiaye, nuyu imam Cissé, nuyu borom dëkk bi, nuyu waa dëkk bi yépp. Bési tey bi bés bu rëy la, ndax bés la boo xam ne dafa am lu muy junj yu bëree baree bare. Mu melutoon nii rek dana am lu bëri, ku ñibbi dana am lu wax, waaye tey jii joxe ngeen dars bu rëy pour ñu war a dellu ci dëkk yi, ndax sëriñ Jim imam nee na yëfam du dellu gannaaw ba mukk, nii rek la war a mel. Ma damaa gëm ne sax daawut mel nii. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di nuyu sëriñ bi suma nijaay Cheikh Mouhamadul Mounhamina Ibrahim Niass, di nuyu Sang Ndiaye, te ragal naa Sang Ndiaye rek waroon naa wax ci turu imam. Buñ ma tàggu woon ma koy jox kàddu gi mu wax ci turam, ndax du taalibe rek ci imam Cheikh. Li ñuy wax taalibe plus
Waaw.
moom la ci imam Cheikh. Ni Serigne Jim Ndiaye meloon, nga xam ne moom ak imam Cheikh seeni guddi ak seeni bëccëg dara réeroo musu ci am. Dama ko xam bu baax, ndax man maa newoon ci seen diggante ñoom ñaar. Buñ daan ñëw, Jim Siise mii man lay oo, ma defar diggante bi ba nga xam ne bu ñëwee daf koy gis directement, ndax du tardé fenn. Bëggul imam ci boppam moo bëggutoon jëmm ju mel ni sëñ Jim Njaay di tardé fenn, ndax mbiram amuloon luñ war a tardé. Léppam leer la woon, léppam mbir la woon. Imaam itam xam dayoo bi mu am, ndax kenn ku nekk da ngay xam dayoo ki ngay jëflante. Imaam ku mat la, mais dafa xamoon ne ki muy jëflante ci ku mat la. Mu teg ko ci condition yooyu. Waxtu wu ñëwee rek da nga xam ci xaal bi imaam amee na am na ku ñëw koo xam ne bokkut ak ñi daan ñëw. Da nga xam ne yëg na ne itam kii lim laaj mooy bëreet def ak moom li mu war a def ak moom, wax ak moom te tëjoo ak moom. Gërëm na ko ngërmaane loo xam ne dama daan wax ne daf daan wax ne sax lam defagul sax gërëm naa ko. Daf ko boyaloon, taalibe bu ñuy boyal defal lu la neex, ndax xam na ne boobu taalibe du def nëngute. Jim Njaay foofu la toll woon. Ku baax la woon, ku woyof la woon, ku xamoon ci dëddu àddina ak ragal Yàlla la woon, ku yar am toppam la woon. Imam moo ma wax léegi ci ñee bi 4 heures tegee 10 minutes ci la ma oo na ma yaa ngi Kajmoor wala yaa ngi koy ma ne ko demaguma, ndax sa ndigal laa doon xaar. Mu ne ma jokkoo na ak sëñ Abdoulaye Ndiaye mii, ne jokkoo na ak sëriñ Jim Cissé, na woon danaa wax danaa fexe nga ànd ak Cheikh Mahi Cissé, waaye programme yi ci Medina dafa bari. Tey Medina am na programme, Bambu Gaar fu bari ñu tasaare doomu aadama yi. Mu ne ma yow yaa ne woon sama diggante ak Jim, yow laa bëgg nga demal ma foofu. Kon ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci bés bi. Oote ñu uyu la dafa am solo lool, waaye day fekk kii oote mag. Am na fetax boo di def benn xali safara boo fëgg léegi moo indi doomu aadama yi. Dana maas, dana jafal, dana continuer incha Allah. Bi may dugg ci dëkk bi ci suñ fii fu ñu ko def, bi ma ko xoolee rek dafa am lu ma jox, ndax bi may ñëw foofu keroog bi ñuy sëriñ bi nelawee, ay tool laa gisoon, man gisuma woon sax lu sotti foofu. Waaye tey leer gi mu àndal ak doomu aadama yi mëpp liñ fa doon def, loolu beneen mbir la.
Tabarakallahu.
Yal na Yàlla Bëgguma guddal, waru woon a wax sax, ndax suma nijaay bu xasee wax ne ci jotaay bi waxal na Medina yëpp.
Amiin incha Allah.
Waaye man tam suma mag Cheikh Mouhamad Sidi Sidi Habib démb ci waxtu wi dañ toog, mu ne moom ci boppam mooy ñëw. Te gis naa njabootam gi yëpp. Kon nuyoo Sidi mi ngi fi, Abdou Salaam mi ngi fi, Hadj Abdoulaye Niass mi ngi fi, ay doomam yëpp a ngi fi. Suñu mbokk Moustapha Diop itam mi ngi di toog, doomu Oustaz Barham Diop, moom itam ñëw na. Ak ndaw ki Cheikh Abdou Ndaw mii nga xam ne ku ko xool rek xam ne ci imam Cheikh, imam Hassan la, lépp imam Cheikh la. Moom itam mënoon na wax ci turu imam Cheikh comme ni Sang Ndiaye mën a waxee ci turu imam. Kon ñi ngi gërëm ñëpp, ñi ngi sant ñëpp, ñaanal Yàlla yëpp. Préfet ñi ngi koy sant beneen yoon ci teraanga yi li sëriñ bi wax ci gannaaw ne borom teraanga mooy mën a joxe teraanga. Di kontaan ci daje ak Ahmed Aïdara mi itam, di ko ñaanal Yàlla fal gi Yàlla defal ko mu diis gann tam enul ko Géejawaay yëpp gis ci boppam ci moom, Dakar yëpp gis boppam ci moom, ba yëf yi raw baawaan ba fii nii ci Kaymoor. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.